La ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi jàkkaarloo ak kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Bâtiment bi la ñuy jàkkaarloo nii. Fii nag di kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, fii ci monument jàkkaarloo place de l'Obélisque bi nekk ci centenaire bi. Ñu ngi jàkkaarloo nii nag ak buntu kër gi. Ñu ngi dugg ak yéen ci kër gi. Ñu ngi jàkkaarloo ak façade principale kër gi. Liggéey bi nag mun nañ wax ni fii la ëppee ci wàllu maçonnerie actuellement. Fii moo ci des. Sëñ Xaadim nee na façade bi da koy carrelé, waaye nag balcon bi, maanaam dal bi ñu seen, da koy tabaxaat acrotère. Gis nga nag moom la nekk di décoffrer tey jii. Ñu fàttaliku leen ni nag liggéey baa ngi avancé trop, ndax liggéey bi buñ ko tàmbalee le 5 juillet 2020 ba tey jii di le 3 juin 2021, liggéey bi am na 10 weer ak 29 fan, 29 jours, am na 10 mois 29 jours. Ñu fàttaliku leen rek ni amoon nañ tamit benn arrêt de 3 mois bu ñuy waajal koor bi. Sëriñ bi newoon nañu dem dallu ji nag. Kon 3 weer yi bu ñu tàmbalee ak tey ji, amaat nañ fi semaine. Waaye nag macha Allah, ku fi ñëw rek gis ni liggéey bi moom avancé na trop trop trop. Kon ñu ngi ànd nii nag ak maçon yi, ñoom it ñu nekk di décoffrer balcon bi nga xam ne ni coulé woon nañ ko, mu nekk ci façade principale bi. Gis ngeen mu ngi nii, balcon baa ngi nii, bii la ñu kaaloo nii ak Khadim Sarr, moom it xëy si na. Kon xëy si nañu ak yéen fii le 3 juin. Gis ngeen comme niñ leen ko waxee rek, peintre yi tamit ñoom ñu ngi doxal bu baax a baax, commencé nañu sa wàcc ci suuf. Ciment baa ngi nii tamit. Kon am na nag luñ fi desee ci liggéeyu ciment, maanaam maçon yi, ndax ñoom war nañu tabaxaat benn acrotère, dese nañu buntu kër gi. Waaye fu mu toll ni peintre yi tamit ñoom ñi ngi doxal bu baax a baax a baax, ndax peintre yi ñoom dañu tàmbali woon ci kaw, léegi nag ñoo ngi nii nag di wàccaat ci suuf. Gis ngeen salle bi ci suuf mu ngi nii ak couloir yi, macha Allah. Menuiserie bi tamit ñoom it avancé nañ trop, menuisier yi monté nañu buntu yu bëri. Alhamdulilah, liggéey bi moom mu ngi avancé ci fànn yi yëpp. Gis nga comme ni leen ko waxee, foo tourné rek yaa ngi gis peintre mu ngi fa di weex. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Liggéey bi nag mu ngi avancé ci fànn yi yëpp yëpp yëpp. Ku xool tabax bi par rapport buñ koy tàmbali ak nii mu mel, nga gis ni mu ngi avancé trop. Waaw, fii nag lépp ci suuf gi la, ñoo ngi yéeg ak yéen nag ci kaw. Gis ngeen fii nag mooy kaw gi, fii nag la liggéey bi gën a avancé. Gis ngeen peintre yi ñu ngi commencé sa di couleur bâtiment bi nii ci biir, di ko def seen peinture artisanale bi, di ko defar, di ko décorer. Macha Allah, mu ngi tàmbali di taaru ndànk-ndànk. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh di liggéey bu ñu amee 10 weer ak 29 fan.
Xam-xam dafay jeex, jëf ci bi ngay man.
Waaw, ñoo ko gisandoo nag, macha Allah, mu ngi commencé taaru lool bâtiment bi ci biir bi. Ci kaw am na sa néeg yu jot a pare ba ñu ub ko. Wax dëgg Yàlla, kon gis nga peintre yaa ngi nii, ñoom it ñu ngi doxal bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Gis ngeen fii véranda bi ci kaw rek, moom it macha Allah mu ngi commencé taaru. Ñoo gis couleur yi ñu nekk di defar, variété yi, am na couleur boo Xalaat rek def nañ ko fi, macha Allah, lépp pour fas yéene ko taaral. Bés bu àggee ci alhamdulilah rabbil alamin, nañu gis liggéey bu sell bu taaru, macha Allah. Gis nga yëpp ay néeg yi daanaka mun nañ wax ni ci wàllu peinture noppi na. Gis nga fii tamit boo génnee am na beneen balcon bu fi ne. Gis nga kii moom mu ngi peinture ci biti. Gis nga fii tamit defar nañ ko ba étanché ko nii ba pare. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi moom avancé na ci fànn yu bëree bëri.
Yàlla wóor ku lebal Yàlla doo rus wala bëri jàmbaar. Wala bëri jàmbaar. Jëf jël jël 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 wala bëri jàmbaar. Kattan dafay jeex.
Gis ngeen salle bi tamit fii nag tamit nii la meloon bu ñu koy jël, waaye nag bii dafa génni taaru bu fi nekkoon tamit, ndax wax dëgg Yàlla dañ ko yeesalaat, waaye bunt yële ñuy jàkkaar lool, bunt yi dañ ko ci delloo, ndax sëriñ bi tamit dafa wax ni sëriñ bi am na yoo xam ne ni dañ ko fi delloo, ndax tamit dañ koy fàttaliku sëriñ si rek, muy sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Mbacke Soxna Lo. Gis nga tamit rampe escalier yi moom it monté nañ ko ba pare, nga xam ne ni mooy jógee fii ci suuf pour dem ci kaw terrasse bi. Gis ngeen moom it defar nañ ko ba noppi ba monté ko, macha Allah. Kon nuñ leen ko waxee rek, liggéey bi moom avancé na ci fànn yi yëpp. Léegi nag gis nga ñoo ngi nii ànd ak yenn fii ci kaw rek ci terrasse bi nag. Fii nag mooy mbir mi, ndax fii mooy toujours liggéey bu gën a rëy. Gis nga fan yi tamit defaraat nañ ko, kon mu ngi ko tuddee chape bi ba def ko pantal ko ba nga xam ne ni tey bu tawoon ndox mi day sotteeku. Gis ngeen réservoir bi tamit yéegal nañ ko pour nga xam ne ni maanaam wàllu ndox moom dootul manqué te ci kër gi, macha Allah. Léegi nag étanché bi rek mooy des fii pour mu ñëw étanché ko, nga xam ne nag bu boobaa nag dañuy mën a assurer bâtiment bi fii ba 100 at rek, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee kenn dootul amati jafe-jafe dal, ndax dal bi bokk na ci liggéey bu gën a rëy nga xam ne ni dañ ko wàccee woon, toj ko, kuulewaat ko. Moo tax moom mel na ni moom it mu ngi commencé di pare ndànk-ndànk. Léegi day des étanché rek. Gis nga ñoo ngi nii, mur bi tamit bokk na ci lu des ci liggéey bi, moom it dañ koy defaraat. Tey nag gis ngeen fii nag la ñu war a xëy. Principal bâtiment bi tamit des na, waaye loolu sëñ Xaadim dafa wax ni da koy karo. Kon fii tamit day des ci liggéey bi rek. Kon gis ngeen maanaam mun nañ wax ni nag biir bi daal moo tàmbali rafet trop, commencé di sori. Waaye gis nga fii tamit sëñ Xaadim nee na da koy tabax acrotère, mur bi da koy tabax, waaw, après def ko ay fenêtre vitrine. Gis ngeen biir bi moom, macha Allah, peinture couleur yaa ngi nii ñu. Barakaatu mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak liggéey bi Serigne bi di liggéey ànd ko ak taalibe yi. Ñu ngi jàkkaarloo ni ak Massamba Thiam di maître peintre bi. Salaamaaleykum. Waaw Thiam, na nga def? Ñu ngi ziare bu baax. Waaw, ginnaaw bu ñu posoon dallu woon ci wàllu liggéey bi ba reprendre le 26 àllarba ba la weesu, tey nag di le 3, une semaine après ngeen tàmbaliwaat liggéey bi. Waaw, gis nañu avancement bu rëy ci durant une semaine yi. Fan ngeen toll nii ci liggéey?
Waaw, jërëjëf sëñ Thierno, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di ñaanal sëriñ bi suñu borom gën koo dëgëral, mu gën fa yàgg lool lool, ba li mu bëgg a naan liggéeyal ko maamam mu àggale ko jàmm te ànd ko murid bi. Waaw, fi ñu toll nii, comme ni nga ko waxee rek noonu la demee woon. Defoon nañ benn pause, waaye biñ ñëwaatee Xaadim daf ñoo xamal ni sëñ bi dafa xaw a mel lu xaw a yàkkam ci liggéey bi, ndax dañoo bëgg a accélérer ko. Moo tax nag léegi ñu ngi toll ci phase bi ñu ñëwee rek dañoo ñëw tàmbalee defar tableau yi, mooy ay stucco. Tableau yi nga xam boo xoolee day mel ni seetu comme verre. Moom la ñuy teg ci salon yu mag yi ak néegu sëriñ bi, sëñ Moustapha, ak yenn patio yi nekk fële moom lañ fa teg. Instant daal ñu ngi toll ci patio.
Boo wàccee suuf tamit, góor Yàlla yi tàmbale ñoo teg salle bi ci suuf, ñu ngi koy tàmbalee def deuxième couche andi yi. Ñeneen ñi ngi defar couloir yi ci ginnaaw, ñi ñu ngi ci couloir gauche yi, ñeneen ñi ngi defar façade yi fële ci ginnaaw. Bon, instant bi daal loolu foofu lañ tolloogum, mais li ci gën a amagum solo daal mooy kaw gi lañ bëgg a defar ba mu pare ñu tëj ko. Mais comme effectif bi am na nu mu mel, moo tax ñu wàcc ñenn ñi, bàyyi fi ñeenti nit, ndax liggéey kaw gi bëgguñu fi mbooloo mu bari. Liggéey bi day toll foo xam ne bu tollee ci finition, ñetti góor Yàlla ba ñeent rek, gisoo ñoom lañ bàyyi, gisoo Fodé lañ bàyyi fi ak Abdou ñoo fi nekk, man ak ñoom rek, ñu ñett rek ñoo fi nekk. Ñi des yëpp yóbbu leen suuf. Stucco bi nag moo nekk nii. Bon, pan bi def nañ ko bleu. Fii tamit day ñëw defaat ko benn couleur beige, defaat beneen pan bi ba ñu defaat ko benn beige. Li ci des yëpp day nekk benn zone poussin. Waaw, li ngay gis nii, suñ ko liggéey ba pare nii, nii lay mel après. Waaw, bu ko liggéey nii ba pare, après comme nii lay jëlee bu soobee Yàlla. Voilà, loolu lañ ko bëgg a def daal, comme salle bi accueil la boo xam ni sëñ bi ay ganam fi la ñuy ñëw, te ay ñu mu fonk la fiy dalal. Ñu ko bëgg a defar ba mu muxtaare, ba nga xam ne ku fi ñëw rek, ah, di nga yëg ni fii moom am na lu mel. Waaw, ñu daal suñu yéene mooy bu ci noppee ba jébal ko sëñ bi moom, ah, sëñ bu ko joxee sëriñam, sëriñam dana kontaan. Waaw, loolu daal mooy suñu yéene. Waaw, phase boobu lañ tollagum pour l'instant. Waaw, murid nag ñi ci suuf, départ suuf bi. Nga xam ne bu ñu wàccee kaw gi rek dans une semaine, ndax lii bu fekkee ni ñu ko bàyyi woon bi ñuy dem ndogo yi, ni ñu ko bàyyi woon, bi ñu ñëwaatee, soo waxee nit ñi ne leen gars yi une semaine lañ liggéey mu toll fii, dañ lay wax xanaa effectif bi 200 personnes la. Waaye pas-pasu gars yi ak seen pësteef rek ak bëgg-bëgg sëñ bi nga xam ne sëñ bi dafa bëgg yëf yi dox, moo taxit gars yi ku nekk duñ teel a ñëw di guddee wàcc. Démb 20 heures lañ wàcc. Maa ko fi lañ nekk ba lëndëm, ba mu lëndëm. Waaw, parfois nag liggéey bi da koy jar. Waaw, lépp rek bëgg mu baax, waaye daal foofu daal lañ toll, ñu ngi ñaan sëñ bi, ah, muñ dolli ñoo ñaanal rek ñu àggale ak jàmm. Waaw, suñu yéene daal mooy ni ñu ko bëggee rek defale ko noonu.
Ak sa waaw, jërëjëf Khadim Thiam ci kàddu yi am na solo lool. Kon wax nañu ni liggéey bi avancé na trop durant une semaine bi moom. Ku fi ñëwoon keroog àllarba ñëwaat fi tey di nga gis avancement bi. Kon Yàlla na ngeen ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, jaajëf, tawféex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñu ngi jàkkaarloo ak jëwriñ Khadim Sarr, moom nga xam ne moo yore liggéey bi. Une semaine après bu ñu reprendre le 26, ku ñëw fii tey di nga gis avancement bu rëy a rëy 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 rëy. Ñu ngi jàkkaarloo ak Khadim, ñu bëggoon mu andil ñu ay kàddu, leeral ñu fan la toll ci liggéey bi. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Thierno, noo ngi nuyu di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Ndigal Fall sunu wasila, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu mbokk taalibe yëpp, nuyu ñoom sëñ Cheikh Mbacke, ñoom sëñ Cheikh Ngounda, sëñ Abdou Diène, ñëpp ak yéen it yow Thierno Ndaw ak gaa yëpp ñu ngi leen nuyu. Yàlla sama borom dogal na ci boppam sab bi jeex na. Mais bi ñëwee duñu attaqué sab bi ak yeneen détails yu ndaw ndawaan yi. Sab bi léegi moom jeex na, étanchéité moo fa des ak yeneen détails. Léegi gis nga ko démb, escalier rond bi lu ñu doon dajji, wàcc ko, yéegalaat ko, changé ko. Te lu nekkoon démb, yéegal mbànn ndox mi. Léegi nag tey nu xëy décoffré. Gis nga avant bi décoffré nañ ko, commencé ko raax, finir ko. Bu ko defee di nga la ba commencé tabax ak fer bi nga xam ne moo war a nekk ci kaw balcon mbaar mi. Yooyu lu nu war a jublu. Waaw, tey jii lu nu war a décoffré, bi ñu décoffré dañuy raax, daal di commencé safo, commencé def raax bi, finition yi tout. Léegi nag bu subaa nu commencé soudé, am ñu soudé, am ñu commencé yëkkati, nu préparé mbaar moom. Voilà, léegi liggéey bi moom mu ngi dox en 100%. Fi mu ne nii ministère yeeg ñëpp a ngi doxal. Waaw, plombier yi incha Allah alxames ñu ñëw, ñoom ñëpp ñu commencé doxal, tout le monde. Porte yi nu ngi leen di monter. Waaw, fi mu ne nii moom nanu ñaan tawfeex ak xéewal rek, te murit yi addiye leen di soññi nu gaaw ci rek, bu ko defee nu mën a jublu ci mur bi, daal di mën a joxe caabi. Ok, jaajëf.
Waaw, jaajëf sëñ Khadim. Kon ñoo ko déggandoo rek, gis ngeen avancement bi. Ku fi ñëw keroog àllarba bu ñu tàmbalee, boo fi ñëwee tey di nga gis vraiment ni avancé na ci fànn yëpp, ci peinture bi ak ci maçonnerie bi. Kon ñuy ñaan Yàlla rek ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf. Ñu fi jël kàddu yëpp, Khadim Sarr ak Massamba Thiam, ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci.
Ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ànd ko ak taalibe yi, gis nañ avancement yëpp bu ñu duggee ci biir bâtiment bi yéeg ci kaw. Léegi ñu ngi génn nag ak yéen fii rek, ñoo ngi waajal nag pour fas yéene raax dal bi nga xam ne ni moom la ñu def ci façade principale yi. Gis nga tamit ndekki yi tamit ñoo ngi nii di defar rek pour ñëpp ñu fi xëy si rek mën a def ndekki, ndax bokk na ci luy dëgëral liggéeykat yi. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Tey nag di le 3 juin, tombeek liggéey bi am 10 weer ak 29 fan. Ñu ngi nii jàkkaarloo ak jëwriñ yi, ñoom it ñu ngi xëy si Serigne Cheikh Mbacké ak Serigne Alioune Dieng Ndoye, ñoom it agsi nañu fii tey ci chantier bi ak liggéey bi nga xam ne ni Serigne Cheikh Ndigal mu ngi ko liggéey ànd ko ak taalibe, ñoom it ñu am fi taxawaay bu am solo ak Serigne Mbacké Fall Ngunda, moom it dina agsi léegi ci kanam. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci liggéey bi rek Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ànd ko ak taalibe yi ak avancement liggéey bi moom macha allah. Liggéey bi moom buñ ko tàmbale waatee ci semaine bi passé, nga xam ne mercredi 26 la ñu tàmbale woon rek, mun nañ wax ni ci une semaine, waaye macha allah ñëpp ñëpp rek ñu ngi dox di avancer, ndax maçon yi moom dañu newoon ci kaw la ñuy tàmbali defar chape bi pour ñu mën ko étancher, parce que nawet bi la ñuy njëkkantal balaa yàlla ji di taw. Kaw gi pare nañ ci kaw gi nag ba ñoo ngi nii nag wàccaat fii ci suuf. Suñu noppee fii nag daal di attaqué buntu kër gi, carreleur yi tamit ñëw carrelé façade bi. Gis ngeen kon maçon yi ñoom ñu ngi nii commencé nag pour fas yéene raax dal bi nekk fii ci façade principale bi rek. Kon ñoom tey fii la ñuy tàmbali seen xëy ci le 3 juin bi. Kon ñu ngi ànd ak yan ak maçon yi ci liggéey bu ñuy amal fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma.
Man dafay jeex def si li ngay man. Wala guri jàmbaar. Ñëw si tool bi def si pas-pas day war. Wala guri jàmbaar. Jàmbaar si ndaw lay feeñ. Def si li ngay man. Doole dafay jeex. Kattan dafay jeex. Def si li ngay man. Wala guri jàmbaar. Mbëtt yeewoogul de. Mbëtt yeewoogul. Mbëtt yeewoogul de. Lakk daragul. Bañin ku ma bañin dëkk boo dem defal lu nekk bañin ku ma bañin. Ngeen ba mu lan soxus tooy soxus tooy ngeen ba mu lan soxus tooy. Wala guri jàmbaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ànd ko ak taalibe yi. Gis ngeen ñoo ngi jàkkaarloo nii nag ak am ay buntu palanteer ñu agsi nii fii ci liggéey bi rek, muy wàllu buntu aluminium yi ak seeni cadre daanaka noppi na ba ñu ngi nii nag di ko livrer di ko andi fii. Gaa yaa ngi nii nag di ko aj rek, yu bëri nag fii ci kaw la jëm.
Lu ci ëpp nag gis nga ñoo ngi nii nag di ko ranger. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Gis nga comme ni ngeen ko waxee rek, sëñ Khadim Sarr nee na nag moom dafa bëgg a tëj biir bi ba pare, kaw gi fu pare rek luñ fa monté ñu tëj ko. Plombier yi tamit bu ñu ñëwee daal di àggale, ñoom it bu ñu noppee électricien yi tamit daal di ñëw, ñoom it moom daal dafa bëgg kaw gi lépp pare, nga xam ne ni mooy appartement sëriñ bi, mu foofu yëpp pare nag, mu wàcc ci suuf nag pare foofu tamit tëj ko, daal di àggale façade bi ak bunt bi. Waaw, kon nag gis nañ ko, gis nga bunt yeeg fenêtre yeeg ñu ngi agsi pour ci wàllu aluminium, mu ngi nii ñu di ko teg fii. Kon ñoo ko gisandoo rek, liggéey bi moom mu ngi avancé ci fànn yi yëpp. Kon ñu ànd ak yéen le 3 juin 2021 bu liggéey bi amee 10 weer ak 29 fan.
Yàlla koy sàkk. Suñ maam yi baax yi dinaa ci fal daam di jëf si indi tey laa di dégloo wala gure jàmbaar. Wala gure jàmbaar.
Yan fii ci liggéey bi rek ñu ngi jàkkaarloo nii ak jëwriñ Serigne Mbacke Ngunda, moom it comme niñ koy amalee rek saa suñu xëyee ñuy nemmeeku di xool fu liggéey bi toll rek. Gis nga moom it mu ngi nii di nemmeeku bagage yi di doog a agsi di wàllu bunt yi, maanaam mu ànd ceeg xol bu sedd, ndax liggéey bi naam sell na, taaru na, moo tax xol bi sedd na, mu ngi kontaan, mu ngi sant, mu ngi ñaan na àgg ci alhamdulilah rabbil alamin. Kon gis ngeen ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi ak njaboot gi yëpp, jëwriñ yi tamit macha allah, ñoom it ñu ngi am taxawaay bu am solo. Saa suñu xëyee rek fépp fu ñuy liggéey ñu dem xool leen, taxawu leen, ànd ak ñoom. Gis nga tamit bu matériel bi ak si muy buntu yi, wax dëgg yàlla ci la sëriñ bi ñëw nag moom it di ko nemmeeku, di xool tamit fan la gaay toll ci liggéey. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke tey nag di le 3 juin 2021. Tey nag la liggéey bi am 10 weer ak 29 fan. Gis ngeen tamit Serigne Cheikh Mbacke, mu Serigne Mbacke Ngunda mu ngi noonu di yéeg encore ci kaw rek. Gis nga acrotère yi fii nga xam ne ni dañ ko war a tabax, enchaîné nañ ko bu ñu gobtee fële ba pare, léegi yéegaat nañu nag pour fas yéene tàmbali tabax acrotère yi rek. Serigne Mbacke Ngunda tamit mu ngi wër, mu ngi yéeg ci kaw fépp rek di xool tamit lu gaay yi xëyee ak luñ jot a defar ak lu jot a noppi. Macha allah, ñëpp gis nañ ni liggéey bi moom avancé na fu mu toll nii, alhamdulilah rabil alamin la ñuy wax rek. Xam naa ne buñ ko jàppoo ay fan yu néew rek, lu ci bëri moom dinañ ko féete boor. Gis nga maçon yi tamit ñu ngi waat nii fii ci kaw fii balcon bi nga xam ne ni def nañ ko fii. Léegi nag gis nga ñoo ngi commencé nag di ko tabax. Kon ñu ànd ak yéen ci liggéey bi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Wala gure jàmbaar.
Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi. Ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak électriciens yi, ñoom it ñu demoon wut ay bagage nii rek, lampe yeeg bagage yi nga xam ne ni moom la ñuy yittewoo. Kon liggéey bi daal fu mu toll nii mooy lu ñuy wax rek, liggéey bi enchaîné na trop. Gis nga lii yëpp ay xeetu matériel électricité yi la, ñu ànd ak ñoom ci ay kàddu. Ñu ngi ànd ak électriciens yi, ñoom it demoon tey di wuti ji matériel pour àggale seen liggéey ci wàllu électricité bi. Ñu ngi jàkkaarloo ak Thioub ak Cheikh Seck, ñoom ñooy électriciens yi. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, seen bagage yi la ñu bëggoon ngeen leeral ñu lan la lu nekk ci biir.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw.
Di leen delloo, di leen ñaan ñu àgg tàmbali liggéey bisimilah rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Léegi bagage nag tey ci lañu xëyoon doon ko lijjanti pour fas yéene finition bâtiment bi daal, ci finition yi lañ toll. Waaw, saf na sàpp nag, waaye moom day baax incha allah. Waaw, fi mu toll nii moom ñu nekk nañ ci daanaka 3 millions. Mooy wàllu lamp yi. Fas yéene nag bëgg rek lépp taw feexe rek ba sëñ bi kontaan rek ak taalibe yi. Ci loolu daal lañ nekk, bàyyi ci bu jëwriñ jaay ak noonu nag.
Waaw, waaye mat na rek.
Waaw.
Lu ngeen soxla woon yëpp mat na.
Waaw, monte daal la ci des. Xanaa miir bi de monte àgg buñ ci miir bi.
Waaw,
waaye biir kaw bi, biir bi moom, incha allah ñëw dóor mu daanoo ci des.
Akaza, jërëjëf Baye Thioub.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar ñëpp tey jégalu ñëpp nag. Tey comme ni ko Cheikh waxee rek, ñun moom li ñu bëgg rek, dañu bëgg am ngërëmu sëñ bi rek. Lii yëpp nga gis ni matériel la boo xamante ni ñun ñoo ko war a eggale bâtiment bi incha allahu rabbi. Ah, préféré nañ nag suñuy lamp yoo xamante ni daal yaakaar nañ ni daal bu ko ku ko gisul di nga ci kontaan bu soobee Yàlla. Ñuy ñaan Yàlla rek eggale ko si alhamdulilah rabbil alamin, ay ànd seeg ngërëmu sëñ bi rek. Loolu daal la ñuy sàkku te di ko si ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amin. Waaw, jërë ngeen jëf waay. Kon lii mooy kàddu yi ñu jëlee ci électricien yi, ci Thioub ak Cheikh Seck. Léegi matériel baa ngi nii, léegi nag ñoom ñoo ci des dóor mu daanu. Fii le 3 juin ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ànd kook taalibe. Gis nga tàmbali nañu tamit di tabax acrotère bi di nekk fii ci kaw. Ñu ngi jàkkaarloo ni nag ak góor Yàlla yi nag, ñu yëkkati sikar si rek, fas yéene ñaan wàcc ba suba.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.